Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañuy ñëwaat ak yéen ca la nga xamante ni moo xewoon foofee ca diwaanu Jurbel, ñeel faatub xale boobee nga xamante ni amul lu dul 8 weer, daal di daanu ci ab mbalka, jaare fa génn àdduna. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ba tey jii rek mu ngi woy di nekk actualité du jour foofee ca diwaanu Jurbel. Waraloon sax moom way juróom bu góor ba mu jenoowee ak waa parquet foofee ca diwaanu Jurbel, la ñu sàkkoon ci moom rek moom moo di ñu placé ko sous mandat de dépôt. Nga xamante ni nag moom wayjuru xale bu jigéen bi amul lu dul 18 at. Gannaaw boobu sax, ka nga xamante ni daal moom moo di àttekat bi daf ko daal di inculqué, waaye itam daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni rek ba tey jii nii daal xaw na lëndëm ci xelu askan wi, ana naka la xale boobee ne daal di génne àdduna. Waaye lu ci mënti am daal, moom wayjuru xale bi ba tey ji nag yoon teggiwul ay bëtam ci moom, ndax nag ñu ngi wóyale di amal enquête bi ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di faat xale boobee daal di génn àdduna te daal di duggoon ci ab mbalka. Ñu daal di wax itam ci beneen mbiru keneen ku nga xamante ni daal ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon, waaye moom nag génnam ba tey jii nii dina xaw a takk suuf loolu, muy activiste bi, waaye itam bokk ci coalition, maanaam xaw a jege loolu coalition Benno Bokk Yaakaar bi ñu koy woowee Bah Diakhaté. Moom nag sax démb daal lañ ko daal di génnee foofee ca cellule am. Waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru nag ñoom ñoo ko daal di jël yóbbu ko ngir amalaat ak moom yeneen enquête, gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ni maître Ousseynou Fall moom moo ko daal di déposé ci turu maanaam Bah Diakhaté. Moom nag lim ko doon toppee rek moom moo di injure publique et diffamation. Waaye itam sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe bu Dakar daal, moom nag l'enquête boobu sax daf ko daal di dénk ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa sûreté urbaine. Lu ci mënti am daal, moom mi di Bah Diakhaté, ñu bëri nag doon séntu ab génnam, ndax nag daanaka lu xaw a manqué 20 fan det moo ko desee ci biir kaso. Waaye tey jii nag mbir yi dafa xaw a gën a tagga témbe ci moom, ndax nag am na yeneen ponk yu nga xamante ni daal buñ ko ci toppee, amaana moom peine bi mu tëdd mu 3 weer kaso, bu génnee mën na encore tëddaat yeneen mbir yu nga xamante ni daal ci ay mbir yoo xamante ni daal ay nit ñu ngi ko koy toppee. Nekk noonu sax itam am na itam beneen plainte bu nga xamante ni mu ngi ci ndoddam, te loolu sax procédure judiciaire yi ba tey mu ngi dox, moo di mbirum Ababacar Mbuub nga xamante ni daal moom Bah Diakhaté itam am na ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci moom. Ñu dem ci diwaanu Joal wax ci mbiru xale bu góor bi di wokki turu FK Diagne. Moom nag sax daanaka woy juróom bu jigéen la jàpp daal di agressé, daal di koy dóor ba yaramam nooy nepp. Moom xale bu góor bi nag mu ngi dëkk sax foofee ca quartier Sanc 2, waaye itam nag li ko booleeg yaayam daal moom moo di mbirum télévision. Waaye nag moom xale bu góor bi, woy juróom bu jigéen daal moo génnoon doxe ay soxlaam, ñëwaat daal gis ni daal télévision ba nee na mëy, kenn gisu ko. Waral nag mu laaj ko doomam, doom ji nag daal di ko ne: "Yaay booy, mën ngay jiñ sàcc." Daal di jàpp yaay ji daal dóor ko dóor ba yaram bi daal di gaañu ba sax daal di blessé wu ci genou bi. Mbir moomu nag daal di mujj foofee ca diwaanu l'hôpital. Waral sax itam moom waa moom yaa gi daal budul woon service urgence bu hôpital bu Joal daal tey jii kenn waxatu ko. Loolee sax moom moo waral daal moom yaa gi daal di def plainte ci ab doomam. Ci lañ jàppee doom ji nag, moom sax daanaka ca kanamu àttekat ba daal lañ ko daal di maanaam yóbbu ca prison bu Mbuur, di ko toppee nag maanaam violence bi nga xamante ni daal daf koo teg ci woy juróom bu góor. Ndeysaan mbokk yi, itam ñu daal di wax daal ci mbir mu nga xamante ni xew na Sénégal, mu nekk nag mbir mu tiis ñeel faatub daal benn étudiante bu nga xamante ni moom mu ngi jóge woon foofee ca diwaanu Tchad, waaye itam nekkoon nag ab xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa ëmboon ëmb bu toll ci 5 weer. Moom sax daanaka bi muy dugg ci 6 weeram daal la daal di raar foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xamante ni moom sax mu ngi ci 6eelu atam di jàng wàllum médecine. Mbir mi nag jamono bii nii lu ñu mën a wax ci faatub xale bu jigéen boobu daal moom moo di ci ab immeuble daal la lee woon, moom ak ay naataangoom yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk fenn fenn fuñ cosaanoo, muy ci diwaanu Tchad. Moom nag mbir mi mu ngi ko def ci dimanche bii nii, waaye sax daanaka ñu ngi doon waxal ni ko daal.
Bi mu jugee ci ab sortie bu nga xamante ni daal moom ak benn faram bu nga xamante ni daal ab libanais la, ci la mbir mi daal di am. Moom nag jamono bi ab néewam mu ngi foofee ca l'hôpital Grand Yoff bu Idrissa Pouye, ñuy xaaret wàllum autopsie bi. Lu ci mënti am daal, moom xale bu jigéen bi ñu ngi ñuy xamal ni ko daal daanaka am na itam ñaar nit yoo xamante ni teg nañ leen loxo, mu di benn étudiante ak maanaam benn faram bu nga xamante ni daal ñoom ñoo ne saa su nekk rek ñoom ñoo doon nekk. Lu ci mënti am daal, jamono bi enquête bi mi ngi woy nag, waaye nag anam bi nga xamante ni daal noonu la génne àdduna ba tey jii daal moom moo xaw a ëlëb xelu ña nga xamante ni ñoom la dëkkal. Lu ci mënti am nag, jamono bi ay kilifaam ya nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci diwaanu Tchad wax nañ leen ko, waaye itam daal ñu ngi xool ana na naka la ñuy def ba mbir mi daal yoon mën a def liggéeyam ba ñu xam dëgg-dëgg nan la faatu xale boobee mën a demee. Ñu daal di wax itam ci examen baccalauréat bu atum 2024 ci deuxième tour yi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon def foofee ca lycée bu Dodel nag, daal dinay maanaam am benn mbir mu nga xamante ni daal doy na waar loolu, waaye itam mbir mu ñëpp war a waxtaanee la. Mu di nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal mu ngi doon def li nga xamante ni moom moo di série S2. Moom nag waroon wut sax 20 point, demoon nag di def la nga xamante ni moom moo di épreuve second tour. Moom sax daanaka bi muy def daal benn ci épreuve yi nga xamante ni daal moom la tànnoon ci deuxième tour bi daal, ci la ko matu daal di dal, ñu yóbbu ko rek directement foofee ca l'hôpital régional bu Ndioung, nga xamante ni sax foofee la daal di accoucher par césarienne. Waaye nag moom xale bu jigéen boobee sax daanaka daal dinay maanaam mujjee am baccalauréat boobee ne. Moom nag mu nekk xale bu jigéen bu nga xamante ni daal itam dañ ko daal di nemmeeku loolu taxawaayam, waaye itam bëgg jàngam foofee ca diwaanu Dodel. Moom nag mujjee naa am sax li ñuy naan baccalauréat boobee gannaaw ba mu demee ci épreuve second tour yi. Moom sax daanaka nee nañ ñaari matière rek la jot a def, ab matu daal di koy daal, ñu yóbbu ko foofee ci diwaanu Ndioum ngir mu daal di fay am doom. Moom nag sax mucc na ci jàmm, waaye itam am na la nga xamante ni moom moo di baccalauréat am. Ñu wax ci maanaam génn bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, génnoon na ko ci samedi bi ñu weesu ngir janoo ak sénégalais yi, waaye itam jaare ko ci ay taskatu xabaar ngir wax rek ci situation bi nga xamante ni daanaka am nañ ko 100 fan gannaaw bu ñu ñëwee ci bopp réew mi. Kàddu yooyu mu yëkkati nag moom moo waral sax député bii di Abdou Mbow, di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag sax daanaka daal saliyewul benn yoon témoignage yi nga xamante ni daal moom mii di njiitu réew mi def na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko. Moom Abdou Mbow nag li mu jàpp rek moom moo di njiitu réew mi daal bu dee rek lii moo ci des, na jël photo yi président jox ko ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di musul woon gëm nag li Sénégalais yi doon wax, wala itam ñenn ci si ay partisans parti Pastef, rawatina coalition Diomaye, mu di Ousmane Sonko mooy Diomaye. Moom nag li muy xaaret jamono bii daal moo di ñooñee fexe daal ba xool ci mbir yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a urgent ci Sénégal, ñu daal di ciy jublu. Waaye itam sax ñëwaat na bu baax a baax ci li mu jàpp rek daal moom moo di Ousmane Sonko nag jamono bi lànkam ba na ñëw ci Assemblée nationale, lenn rek moom moo ko waral, moo di gis na ni daal Ousmane Sonko moomee du benn xam-xam bu nga xamante ni nag am na ko. Waral nag moom Abdou Mbow li mu gis daal moom moo di Ousmane Sonko nag mérité wul benn yoon la nga xamante ni daal moom lañ ko jox comme poste premier ministre. Ñu dem ba tey rek foofee ci diwaanu Ndakaaru, wax ci cité bu bees boobee nekk ci diwaanu Lac Rose, ñu naan ko cité ubbi dëkk. Foofu nag fan yi daal dañoo gis ni que daal ay nit ñoo jékki-jékki rek mel ni daal ñu nga xamante ni dañoo daal di découvrir bërëb boobee ne waral sax ay nit ñu bëree bëri daal di dem rek fàq, maanaam dugg ci ay kër dëkk fa, mel ni daal lu nga xamante ni dañ ko daal di découvrir seen bopp. Mbir mi nag demoon sax bay daal di ëpp loxo, waral nag gendarmerie ña nga xamante ni nag ñoo ciy liggéey, ñoom ñoo ñëw mabbo daal di nag génnee foofee ca bërëb boobee ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ñëwoon ngir daal di fay dëkk. Loolee saa itam gis nañ daal ay jàppante xawoon na ci am diggante waa gendarmerie ak askano, waaye itam ca mujjante ba daal gannaaw waxtaan ñoom ñëpp nag daan nañ leen génnee ca bërëb boobee ñu naan ubbi dëkk. Ñu wax itam ca ka nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum, moom nag itam mayul benn yoon jàmm nguur gu bees gi. Moom sax daanaka fa mu jëm gën a yóbbee ay kàddoom moom moo di ci Ousmane Sonko, ndax nag moom li mu jàpp rek moom moo di premier ministre nag dafa war a assumer ay responsabilités am, waroon dem nag foofee Ca la nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Moom itam nag li mu wax Ousmane Sonko rek moom moo daal encouragé wu ko benn yoon ngir muy xool lii di fauteuil présidentiel. Moom Thierno Bocoum daal daanaka nag moom nguur gi doyu ko benn yoon ci anam bi nga xamante ni jamono bii nii noonu la ñuy doxalee réewum Sénégal. Moom nag sax jàpp nañ daal mouvement bi daal dina taxaw temb ba lépp loo xamante ni daal ay dil la yoo xam ni nemmeeku nañ ko ci nguuru président Bassirou Diomaye bii, mu daal di koy génnee loqati ko ba mu set wicc. Ñu wax itam ci wàllum dem ak dikk bi, wax ci membre coalition Jubbanti Transport. Ñoom nag démb ca diwaanu Thiès kaay taxaw nañu foofee ca seen siège, ñoom taximaan yi, waxtaan itam ci installation bureau regroupement des chauffeurs de la gare routière de Thiès. Ñoom nag jàpp nañ ko daal mbir mi jamono bi dafa xaw a takkee suuf, waaye itam anam ba nga xamante ni daal noonu la ñu falee président ba. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di autorité administrative daal fexe ba lépp lu nga xamante ni daal ay matukaay lañ ngir ñu jël ko ngir jubbantiwaat secteur boobee daal nga xamante ni jamono bii doy na waar loolu. Ñu dem ci diwaanu Diourbel, wax itam ci maanaam action yi nga xamante ni wala itam acte bi nga xamante ni moom ministre de l'agriculture def na ko bu baax a baax ngir nag doon maanaam avertir ñiy jaay lii di semence bi. Loolee sax moom moo waral foofee ci diwaanu Kaffrine daal ab benn camion bu nga xamante ni daal daanaka nee nañ amoon na lu ëpp 200 saak ak 65 yu nga xamante ni daal jiwu gerte la. Loolee nag dañ ko daal di jàpp ndax seeni boroom dañ ko yoroon ngir di dem di jaay la nga xamante ni moom moo di jiw yooyee ne. Ka doon dawal oto bi nag daal nañ koy jàpp, waaye itam sax ak képp koo xamante ni jamono bi takkee na ci mbiru jaay loolee nga xamante ni daal moom moo di wàllum jiw ngir atum ren ji ci nawet bi. Lu ci mënti am daal, jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum mbay mi daal jamono bii li mu bëgg rek moo di lépp leer nañu, ndax nag nguur Sénégal dafa jël ay matukaay yu mat sëkk ngir loolu lépp nag mën a teguwaat ci yoon. Dañ koy tëjee nag ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni am na foofee ci diwaanu ñàkkul rab, nga xamante ni nag benn waay daal moom dafa bëggoon daal di takk soxna. Ndekete nag moom soxna soosu mu doon takk nag ab coro rakkam la woon, ndax moo ko rakkam daanaka am nañ lépp 4 at. Ñoom nag ndeke ci suuf moo xale bu jigéen boobee ñu ngi doon sekk ngoro, waaye itam nag rakk ji yëgu ci woon dara ba bis ba nga xamante ni moom lañu yóbbu premier cadeau. Ñoom nag bi ñu ñëwaatee nag la woon rakk ji ne ko damay takk soxna, mu woon ko photo soxna si mu bëgg a takk. Rakk ji nag jaaree fa daal di xëm ba neneen sax comment la mujj. Mu nekk nag mbiru mbëggeel bu nga xamante ni jamono bi sax foofee la magi jaare nag ne comme que nag dafa daal di coup d'état rakkam, sëy boobee daf koy daal di bàyyi, bàyyee ko ak rakkam. Jamono bi nag ñàkkul rab foofee loole lañ fay waxtaanee, laaj nag mbaadu rab bi moom moo daal di tas sëy boobee. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan saa su nekk di leen jox dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd gi.